Moom la gars yi doon xaar.
Waaw, ci
Parce que nag waa jaa nga fa ba tey.
Kon Doudou wala waajee.
Non, man xam nga Doudou, xam naa nu mu tudd.
Waaw.
Mais waa ji, puisque kenn xamul.
Waaw, dañ bàyyi noonu, waaw.
Borom diggante 10 heures 11 heures.
Waaw.
Man maa tarxis.
Waaw, léegi dimbali ma rek, maa war a wax, dimbali ma.
Bul tarxiis.
Waaw, bul
Parce que nag li nga xamul mooy journaliste ñu ngi may envoyé message naan ma kan la, kan la, kan la.
Waaw, bu
Mooy ña fa ne fee, mooy ña fa ne.
Ay nett
Waaw, bu la kenn dara.
Baal rek ma njëkk koo wax.
Am na.
Daal di tëyuma ko.
Xam nga ki ma wax, xam nga Yow saa nga toppatoo lay génn fee nga ngay seetaan télé bi, mu ne ma du ma leen seetaan, kan moo fa nekk, kan moo nekk ci biir.
wax dee am rek, baal ma wax ko ne tëyuma ko.
Boobu de ponkal fa ne. Ka fa nekk day.
Es daal la tur bi tàmbali.
Ay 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 Fall.
Sant bi.
Fall. Coupé le micro, Fall.
Jeexee.
Kii xaar ana ndox mi, xaar këpp la.
Bu ma naanee café kat lu ne laa mën a wax. Bu ma commencé naan café, sa café gu neex.
Leeral sama café, leeral sama café kon.
Sa café tey de moom soppiku na dëgg.
Yow dem neew dem.
Li ma wax démb baax li ma wax démb baax na de.
Non, Aïssatou moo defar bi, Aïssatou
Bi Aïssatou ko
Man yéex na maa wax.
Bi Aïssatou ko defar.
Bu dee bi ko defar.
Kenn xamu ko.
Bu démb Bu démb bi Momar moo ko defar.
bi ko defar. Ay waay.
Góor a ko defar démb, bu démb.
Démb de ko moom njàndam.
Ma mën naa ko defar. Léegi ma ñëw balaa Fall di tarxiis. Léegi Doudou, donc may gërëm d'abord avocat wam yi, surtout maître El Hadj Diouf ak maître Aboubacry Baro ak nag maître Abdou Dialy Kane mi nga xam ne dafa voyagé, yabal ñu kenn ci cabinet muy maître si. Bu ko defee ñoom dañu am taxawaay bu am solo, ndax nag Doudou ba mu ñëwee, yéen ñëpp seetaan ngeen sa conférence de presse bu ñu improvisé ci buntu cyber. Maître El Hadj Diouf ak maître Aboubacry Baro indi nañ ci ay leeral yu am solo. D'abord procureur moo autosaisir.
Ok.
Mu am nag yeneen soo xam ne wax nañ ko fa, mooy pas commissaire boobu moo bind ay yëf, def ay yëf. Yooyu yëpp nag boolewaal nañ ko ci dossier bi ak benn vidéo boo xam ne suñu vidéo émission bi 5 secondes la durée.
5 secondes.
Kese la durée. Ñu def ca ñoom ñu collé ci seen ay collé, mu am ñu collé seen, xam naa rek njabootu aussi yi ñu collé ci seen ay collé, seen ñu ko wax collage yooyu. Jël Photo X, photo Y.
Collage, waaw.
Taf ci.
Taf ci.
Mooy miniature yi.
Voilà, miniature. Mais xam nga miniature nit ñi nga xam moo tax collage seen photo yi.
Ay photo lañ ci.
Ay photo lañ ci taf photo.
Yóbbu ko loolu TikTok nga ko mën a.
Voilà, léegi dañuy photo TikTok la. Ñoom xam TikTok dañuy seetaan.
Moom ay nitu TikTok.
Léegi ñu daal di jël affaire bi kii ko Doudou nag bañ ko laajee, Doudou dane wax ji maa ko wax. Waaye ki taf ki moom compte bi moo taf ay photo, moo ko moo féetal sama wax ji ay nit.
Waaye moom tudd ma tur.
Ndax man dégg ngeen li ngeen teg ni, dégg ngeen li ma wax, dégg ngeen ko. Déggu leen ci tur. Déggu leen ci kenn.
Dëgg la.
Kon la ma wax nag maa ko wax, la ca des nag secret audition bi, ndaxte baat ak tontu la. Daanaka daal ñaari question lañ ko posé. Mbir mi moom audition bi en tout et pour tout 15 minutes la durée. Doudou nag ma nga fa àgg exactement 8h50. Ñu ngi ko convoqué 9h, Doudou 8h50 Waaw, la fa àgg.
10 minutes avant.
Ba mu àggee ñu ngi ko commencé déglu ay 9h30 genre yooyu lañ ko commencé déglu. Balaa 10 heures pare na. Xam nga kon yëf yi gàtt na.
Gàtt na.
Balaa 10 heures pare na. Avocat yi tamit ba nuy dem ñu ngi Doudou nag soxnaam Ndey Faatu di jigéen ju yow xam nga Ndey Faatu di jigéen ju mën góor. Waaw, sama jeeg boobu nga xam sax ñu joobee ko ñun ci ceeb yu neex yi, moo dawalal jëkkëram, moo yëg Ndey Faatu. Boo gisee tey ba muy dem ba ñu duggee police yi bëgg tey ci bunt ba, mun leen kii foog ma man maay accompagnant woom. Ndax nag Doudou wax naa ne dafa feebar. Gis naa nag, xam nga li ma tout le temps Adama nee naa ñii militant Pastef yi, surtout nag ñi nekk ci réseaux sociaux yi, ñi woowee seen bopp journaliste, man dama leen yërëm. Vraiment dama leen yërëm. Man bàyyi naa sax di naqarlu yu soxor yu ñuy wax, mais dama leen yërëm.
Ndax dama ne ñii, est-ce que ñi ngi xalaat bis bu Ousmane Sonko jógee ci nguur gi d'abord?
Balaa jóg ñu bàyyi.
Non, xoola, balaa Pastef sax, Ousmane Sonko daw, ndax ñoom ànduñu ak Diomaye, Ousmane Sonko la ñu àndal. Loolu am solo rek laay wax. Groupe jigéenu Sachof yooyu ak yeneen jaam yi nekk ci yeneen presse yi, tuddee seen bopp journaliste, te kenn si ñoom mënu bind turam, dañeen for ci mbedd bi, ay mbalit yu ñu for ci mbedd bi, teg leen ci plateau ñuy wax, di waxal projet bi. Ñooñu nañuy xalaat ba ñu mënuñ sax xalaat, ndax ay xelu jën lañ yor, waaye seen mbokk yi mën xalaat na leen xalaatal, ñu xalaat seen àddina lan la nar a doon, naka la ñu nar a toog ci réew mii bu Ousmane Sonko, ndax day am te soreetul. Jeeg bee ko wax. Ousmane Sonko guddi yi ñu toll, dernière force am lay dugal nii. Li ko dese ci doole.
Waaw, la wax loolu.
Moom la dajale nii, di ko dugal nii ci combat bi. Li ko dese ci doole bareetul. Ousmane Sonko léegi tey mu dégg ancien premier ministre ci digg réew mi.
Mooy biti loxo bi.
Maa la ko wax. Ousmane Sonko, yéen ñii langaamu ci ginnaawam, xalaat leen bis bu Ousmane Sonko nekkatul premier ministre, naka ngeen toogee ci réew mi? Moom loolu benn la. Ñaareel bi, xalaat leen bu baax bis bu nguuru Pastef jeexee, yéen naka ngeen toogee ci réew mi? Gis nga loolu, ku ko dul xalaat, yërëm la ñeel na la. Ndax xoola tey ba ma ñëwee, journaliste fa nekkoon yëpp dañ ma benn interview laa fa def. Modou, wax naa, defe naa xanaa 30 minutes.
Ay côté 11h midi.
Voilà, wax naa xanaa bu bëree bëri 30 minutes. Kon li ma wax kon bëri na, 30 minutes ci télé bëri na. La ma wax yëpp, benn phrase lañ ci jël ñoom. Benn chaîne yu ñëwoon foofu, ndax après ba ma ñëwee nii toog gis naa ci ngay xàmmee chaîne. Moo tax man du ma nangu def ay interview. Su ma ñëwee damay wax groupe man ñoom ndax sa laa doon waxal.
Fan yi ci des ñëw.
Waaw, fan yi si des ñëw. Bañ ñëwee, sama wax ji yëpp nañ koo dagg, intéressé wu leen, ndax yàq naa mbeleelaan seen papa Ousmane Sonko. Ñu kët loolu, dagg ko, yóbbu ko fee ca mbalit ma. Ñoom ñëpp nag seen page Facebook yeeg seen TikTok yeeg seen yooyu yëpp, ñu jël benn phrase, mooy ba ma ne Doudou Coulibaly cadavre ambulant dafa feebar. Loolu dong lañ jël di ci kokkali, xool di kokkali, di ŋóobe, di reetaan, di def ay yëf. Xam nga lu doy waar, temps yee passé gis naa ñu loqati émission boo xam ne def naa ko ak Astou Dione, mi ngi ci YouTube bi. Bu ma def ak Astou Dione, su ma juumalee 2022 la. Émission boobu ba mooy ba ci Astou Dione di présenter Matin Bonheur. Ku ne xam ne Astou Dione defatu ko léegi, su ma juumalee, ndax ñeneen laa fay gis.
C'est vrai.
Jamono jooju ma waxoon boobu mooy ba Usu duggee prison boobu, Usu laa doon waxal. Ñu dagg affaire ba, jël coppati ci lu leen intéressé, mooy fa ma ne dara du leen dara dalu ko, ndax Usu kenn mësu ko dégg def na fi conférence de presse naan dara dalu ko, feebaru dara dalu ko. Ba mu duggee, ay da moo génn toog muuru naan léegi mu dee. Wóoru ko ne Usu dina survivre fii ba xaw ma dimanche fii nga xaw ma lan.
Fanaan kay la wax moom.
Fanaan, voilà.
Sëñ Muntaxa.
Ñaari jabar ya génn.
Muuru.
Kee muuru, kële jamankaa du jooy naan Usu am na insuffisance rénale, début d'insuffisance rénale ak yu kenn xamul, ñoo ko fi wax. Ma ni ba mu duggee la ñuy doog a génneel ay feebar. Xam nga am naa dëgg, ndax Usu moo toog arena bëgg dee mu naan dafa doon tappale. Ñu loqati loolu naan indi contextualiser ko, da ko dagg dagg yëlale daal di ne koleel ko ci ñoom Farba Ngom ak naan man maa ne Farba Ngom dañuy tappale. Xam nga wax moo tax loolu mosuma ci commenté, ndax dama ne ñi jaru commenté, ndax ay dof lañu, seen moromu dof la ñuy waxal. Ndax na wax dëgg fa Yàlla, jant baa ngi nii, nga ne yow gisoo jant bi, kooku nit mënu ci dara. Léegi bii nii aussi gis naa sànq kenn loqati ba tey benn kii interview boo xam ne maa ngi defoon ak Penda Badji, mooy jamono ji nga xam ne Birame Souleye Diop mii dafa ne woon Alassane Ouattara Ña fay dem nañu moytu ndax day empoisonné.
Tout à fait.
Birame Souleye wax ko. Ma dem si Penda Badji, su ma juumalee Sénégal 7, ndax dañoo këppati sama wax, waaye ka këppati wax ja waroon naa tegaat waxu Birame Souleye pour wax ne nee daf may va pour wax ne li ma ne Doudou Coulibaly tuddul kenn, mais Doudou dëgg la, tuddul kenn. Kële Birame Souleye daa tudd, moo tax lu tax mu ñëwaat après du jooy vidéo, du jooy di baalu àq te terew ko dem. Léegi nag yooyu pour wax la seen officine de manipulation, de fabrique de mensonge ak soxor, dëgëre soxor ak dëgëre iñaan. Su ma gisee seen soi-disant journal, gis naa tamit cadavre ambulant boobu ma wax. Gis naa groupe Sans Limite yi, seen tur yi laay bañ a wax, ndax wax dëgg fa Yàlla, sama gémmiñ gii moom xaw ma lu Yàlla dogal suba, waaye ñaantuma Yàlla tudd, wax dëgg Yàlla, te ba ma ko ñaanee Yàlla sunu borom ba tey Yàlla may na ma ko. Mooy journaliste ba ñaan dama naan journaliste ça suffit. Xale yu jigéen yooyu xamuñu sax à quel point la leen sénégalais yi vomir. Sénégalais ñoo waccu xale yu jigéen Sans Limite yooyu, Yàlla xam na ko. Gis naa ñu jël photo Doudou Coulibaly, ña photo yu yàgg, ñàngal ko, def seen ay affaire.
Wallaahi.
Bind ci naan am na ku dem naan IA moo ko wax, nee na IA moo ko wax, ka wax loolu mën sa bind turam. Nee na IA moo ko wax, IA moo dem, nee na dafa noonu day jéem a traduire signification li ma nekk cadavre ambulant, mu teg photo Doudou bu ñaaw. Xam nga, wax dëgg Yàlla, nee naa yàqu-yàqu yi Pastef def fii te Ousmane Sonko xamul ne mënu ko xam léegi. Xam nga kañ ngay xam Ahmed Seck ñii mu àndal liñ ko yàqal ci réew mii. Nee naa Ousmane Sonko, président de la République du ko dégg mukk ci Sénégal. Son excellence monsieur le président de la République bi Diomaye Faye dégg du ko dégg. Xamul moom Ousmane Sonko ba léegi nii xamagul ni ko sénégalais yi bàyyee, xamagu ko. Bu weesoo jëfinam moom ñi mu àndal soxor ak iñaan ak bon, jikko bàyyi ma la ñu am, jikko bàyyi ma la ñu am. Yow nga ànd ak koo xam ne def na fi lu ne ci réew, Ousmane Sonko mii nga xam ne def na lu ne ci réew mi, lu ñaaw lu ne wax na ko fi. Kuy wër kilifa ba Ousmane Sonko doyee, man yërëm naa la. Ngeen doyloo ko yéen mu seen kilifa, ñu nangul leen ko, ñu nangul leen ko.
Vraiment.
Koo xam ne sañ na taxaw ñëpp, moo taxaw ñëpp jàkkaarloog moom, mu naan day tappale. Koo xam ne nii lu mu wax tey, bu waxee midi, midi 5 mu weddi boppam ne fàtte na ko, lu mu wax fàtte na ko. Kooku doy na leen kilifa ba tey. Ñi mën a ànd ñooy ànd. Duudu loolu la wax, mooy li Maître El Hadji Diouf wax, ñi mën a ànd ñooy ànd, ñu mën a ànd ñooy ànd. Ousmane Sonko ngi nii. Yow defe naa sëñ Abdou Lahad du ma wax ne waxi démb xam nga moom la. Ousmane Sonko nga xam ne vaar yi ñoo ko perturbé, lu mu wax tey xale yi génnaat vaaram. Kooku bu la ma tey kilifa ba tey yéen war leen xas kenn.
Sëñ Blaat nee na nit ki bul ko jàpp ak waxi tayam.
Ah.
Wala waxi démbam.
Bu méngoo Voilà.
méngoog jëfi tayam. Nee na jàppal waa jàngoog.
Méngoo.
Waaye koo xam ne waxi démbam bu wuteeg jëfi tayam.
Waaw. Waaw.
Nee na accam.
Jërëjëf.
Sànnil la ca teg.
Ñun waxuñu ko.
Waaw.
Loolu histoire la. Yow koo xam ne lépp lu mu wax du dëgg, yéen ngeen xam ne li mu wax du dëgg, mais ngir soi-disant petit wecc di ngeen yor, ndax li Modou Fall wax dem sa loxo yi fii la dagg, duñu ay garmi.
Joxe yomb leen.
Xam nga ku suurul mënta jox nit mu lekk, joxe ci xol la. Xool Omar Faye tey ba mu ñëwee, xam nga Omar dafa tàmm joxe.
Ndeysaan.
Ba mu ñëwee tey ñoo fa nekk woon, ba muy dem ndaak la woo, yëkkati xaalis bu bari jox ne ko joxal ay sutu mu jox ñii, mu jox gaa te foofu ak xool ñu feesee, mu jox la ñu jënd lu ñu xewloo.
Ndeysaan.
Omar Faye tey moom ñi fa nekk ñëpp, ñaata personne ñoo fa nekkoon seet du xool du tey la ko wiisi. Mention spéciale waa RMD.
RMD.
Ñëpp a ñëw.
Ay gis naa leen.
Gis naa fa ñu bari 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 tey ñoo xam ne gis naa gis ñoom doyen Iba Xaar Mbodj, Ndiaga Guèye, ñoo nekk
Macha Allah.
Ay,
noonu Walfadjri ak ay sénégalais yoo xam ne lambda ñoo xam ne gis Duudu ci télé bi rek bëgg ko.
Gis naa groupe WhatsApp boo xam ni bii daanaka ci lañ fanaan.
Wallaay, xoolal yow réseaux sociaux yi Li ma wax tout le temps ne fu ñu bon fu mu am ñu baax ña nga fa.
Absolument.
Xool réseaux sociaux ñi ngi defal Doudou ay photo.
Ñu bari def
naan ko je suis Doudou Coulibaly. Nga gis à côté de ça sagar yee tuddee seen bopp zéro limite. Ñu toog di wax salte naan Doudou kii naan nañ ko jox saabu carotte mu sangu. Yow kilifa gu doon Doudou Coulibaly mag leen yor njaboot.
Mais ñoo saaga woon Ndeye Moussa.
Waaw, ñoom la. Koo xam ne kilifa gu ma day Doudou Coulibaly mag leen, mag ku leen mag, yor yi njaboot, yor soxna, ngeen taxaw di ko waxal lu salte yooyu. Ngeen def leen Doudou, ngeen ko waxal, wax leen, def leen ko Doudou, seen bopp ngeen ko def. Taxaw di xool Doudou Coulibaly naan dafa tilim, dafa dand. Nañ bu ñu ko joxoon saabu ñu ne man comme ni ma ne Doudou cadavre ambulant la. Benn ku soxor koo xam ne dégg naa dafa wan lor ci ñoom sagar yooyu ñu tuddee seen bopp zéro limite. Kenn ku jigéen ku gën a soxor.
Loolu
xam ne noonu nañ ko, noonu laa ko mën a waxee Fall, bëgg mu dugg ñooñu jaruñu ma détail, dama bëgg wax rek ne Kooku dafa ëmb.
jaruñu ko.
Dama déggul.
Xale yooyu am na beneen pata hippopotame boo xam ne dégg naa looloo ko dal, wóoruma, waaye sagaru nit boobu nga xam ne mi ngi doog a duggaat ci sëy, moom moo gën a soxor. Xam nga ñeneen ñi gëmuñu dara, gëmuñu sa Ousmane Sonko bii la ñu gëm. Waaye kooku dafa soxor, ku soxor la buy wax sax, te pourtant dafa rafet de. Xam nga ki may wax. Dafa rafet, ñoo ñëpp moo leen dàq kanam. Mais xam nga rafet.
Ah, rafet yomb leen.
Waa xaaral rek Fall, gis nga rafet day ànd ak xol. Xolay rafet mu feeñ ci kanam, mais dafa rafet, xale bi dafa soxor. Wallaay lazim, xale bu soxor.
Kon ñaaw na.
Xool moom laay wax, déggoo ma ne xoolal, nee naa la xale boobu ku soxora ngoog. Moom dafa yor ADN Pastef la yor. Ñeneen ñi dañuy cinéma. Nee naa la am na si ñoom ñooñ koo xam ne nii du tudd sama tur nag. Gis naa tey sama wax jooju moom moo bi moom kenn ki nga xam ne du tudd sama tur, bu tudd sama tur sax xam na la mu cee teg. Ndax defe naa teraanga laa ko ji, ndax Public SN bi nekkoon na fi dama defar ay revue de presse. Kooku day gaaruwaale nag pour faire genre, pour méngoog ñoom. Ndax kooku dafa nekk ci justification, ndax barki Demba Ndiaye teraanga bu ne am na ko ci APR ba ñoom ñu koy wooy Akhenaton fii la ko wooyee na ko tëb, te Akhenaton du wax kat. Sama xarit ba ma koy nuyu, Akhenaton du wax kat.
Lu mu wax dëgg.
Looloo tax moom muy jéem a justifié wu di acharné wu ci waa APR pour nit ñi fàtte ne démb ak barki démb lépp lu mu doon Antoine Diome ak ñi mu àndal la.
Doomu keneen la woon.
Ah, doomu keneen la woon. Moo tax kooko tey Waaw, kooku tey mooy joxe ay gage di saaga Moustapha Diakhaté, di saaga ku ne.
Doomu ñaari nit la woon.
Mais ku soxor kooku fa nekk, keneen ku soxor kooku nga xam ne moo tax gis naa ko dafa créé xaw ma chaîne YouTube mbalit boo xam ne buy live sax 10 personnes ñoo fay ne, ndax soxor ak bon. Kooku laa gis mu naan Doudou Coulibaly dafa tilim. Doudou tilimul, yow yaa tilim. Te da ngaa wan lor, dégg naa ku xool sa kanam sax xam ne da nga wan lor. Man damaa xool sa kanam xam ne da ngaa wan lor. Waaw, gis nga wan lor googu nag moytu mu doon lor, loraange ci yow ak li nga ëmb. Ndax dafa naa jeeg bu demee, jigéen bu demee ëmb, da nga wàññi xol bu bon ak wax ju ñaaw. Ndax li nga ëmb, yàlla na Yàlla may ëmb yu sedd mu ñëw doon taw féex. Waaye boo ëmbee nekk jigéen bu warul ba pare, Da ngay rafetal.
da ngay rafetal.
Dañuy wax ne jigéen bu ëmb sax, Ahmed Seck, boo xoolee bu dee Aïssatou Diop Fall, boo ko xoolee sa xol day tàng bu ko xool, ndax mun na laa wuyu. Doudou Coulibaly mi nga ne dafa tilim, dafa dand. Moytul li nga ëmb noonu mu génn indi kanam Doudou Coulibaly.
Loolu dina yéeme kon.
Moytul loolu nga ëmb. Du am na jikko Doudou Coulibaly nag, du doo leen gën aller retour.
Waaw, xanaa dina bëri kanam yu mu indi kooku ñi mu waxal bëri na.
Non, dégg nga, kooku moo tax kooku rek mooy symboliser alku. Kooku mooy symboliser alku te alkoogul nag. Na ñaan Yàlla rek. Moom déjà ba mu nekk ba Ousmane Sonko nekk opposition, xol baa ngi tàng ndax soxor. Usuñoo pouvoir, gis naa ko démb mu naan muy song Bassirou Diomaye Faye naan je suis déçu. Bassirou Diomaye Faye décevoir la.
Ousmane Sonko décevoiru la. Yow la Yàlla moo ñaalewul mëg.
Yaa décevoir sa bopp.
Yow yaa décevoir sa bopp.
Sa xol a décevoir.
Ndax sa xol a baaxut. Ba keroog ngay dee doo baax. Doo mës a bëgg ndax dangaa soxor. Ku soxor ngoog.
Soxor de amul njëriñ.
Waaw, dafa soxor. Ñooñu j'ai pitié. Waaw, ñooñu dama leen yërëm faal ndax dañoo soxor. Xam nga soxor weesuwul. Parce que fa ngay gis ñu yéene nit dee, yéene nit prison ndax bon. Doonu nag cadavre ambulant bi ma ko sax ñu ngeen dégg ko fii, man mi dama ko wax sama bopp. Duudu cadavre ambulant la. Moom sagaru nit boobu di jël nee na li iyaa wax, li iyaa décrire na dëgg la, mooy koo xam ne c'est un mort vivant. Ma résumé la ko, mooy mort vivant, mooy Duudu loolu la. Man micro bii lu ma ci wax maa ko tey. Micro bii lu ma ci wax maa ko tey. Du ma waxantu, du ma wax n'importe quoi, te lu ma wax ay wax la. Moo tax ma ne képp koo xam ne yaa ngi mus nga ma seetaan, mus nga toog sama émission bi ma toog ak Duudu, di nga dégg ma ne ko cadavre ambulant nga.
Am nga mode feebar yëpp wax nga ko.
Feebar yëpp yoon na ko yow te dëgg la. Duudu sànq man maa insisté ci avocat yi, Maître El Hadji Diouf sax d'accordul woon, mais man maa insisté ci avocat yi.